Réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, spécial takk jug la ñu wax Ila Touba. Kii mooy Serigne Mame Cheikh Ndiaye Jeysun, waaye Serigne Mame Cheikh Ndiaye Wifi, muy waajal di dem fa nga xamante ne mooy Touba. Taalibe yi ak soppe yi ak xarit yi, kenn ku nekk bàyyi ko fa nga dëkk, ñëw war a ànd ak moom fii ci Dakar, ci Cité Damel. Ñu war a départ nag dem ca Touba. Serigne Mame Cheikh, lii jëf ju rafet la.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu baax, ñu ngi leen siyaar, ñu ngi leen jaajëfal. Waaw, lii lépp bu ngeen ko gisee, ñun amuñu lu dul Sëriñ Tuubaa, amuñu lu dul bisub Sëriñ Tuubaa bi. Du ngeen mës a dégg ñu woote benn bis lu dul bisub Sëriñ Tuubaa bi ak weeru koor wi. Ñun suñ xéewal yëpp ak suñ lépp buñ ko amee ci ñaari weer yooyu ci leen koy amee, muy weeru safar ak weeru koor. Moo tax nag ba mu jotee ñu woo nit ñëpp, jël leen, yeb leen ci oto yi, mooy biis yi ak oto yu ndaw yi, ànd ak ñoom, wutal leen fa ay dal yu mucc ayib, fas yéene la bernel ba màggal gi jeex ak jàmm, ñu àndaat ak ñoom ñibbisi ngir Sëriñ Tuubaa.
Màggal nekk loo xamante ni sëriñ bi dane ku ci feeñ dootoo nëbbu. Nga ne ma màggal gi li ma jot a génneegun ci valeur ëpp na 7 millions et quelques di dem. Lii jàpp naa ne Sëriñ Tuubaa rek moo la ko jaral.
Waa, xam nga liggéeyu màggal moom, xaalis ba ca dem ak lu mën a doon, lim bi amu ci solo. Yëg-yëg bi ngay liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo ci am solo, te ñun Sëriñ Tuubaa li am lépp moo ñu ko defal. Kon yëg-yëg la ñuy demee ci moom. Waaye lim bi buñ ci defoon sax 100 milliards, 100 milliards tamit, duñ ko naw, duñ ko ful, ndax li ñu Sëriñ Tuubaa defal ëpp na loolu. Jërëjëf.
Ñu gis tamit ne mbooloo mu bëree bëree bëri moo takku topp ci sa ginnaaw, nekk mbooloo moo xamante ni ñoom tamit Touba rek moom mooy ki leen ñor. Dañuy jël kàddu gi, xam naa jébal ko kenn koo xamante ni sa lépp la, mais nag noonu la doxalee màggal gi soo yeggee.
Waa, lépp moom dal yaag, xam ngeen ne ba weeru safar ba tere ba léegi bi sa diggante Touba ak Dakar la ñu jaabante ngir préparer dal ya. Ay xeeti ventilateur yu baree baree bare dañ koo jënd, du lu néeg bu ñu def ca ñaar wala ñett, te yenn néeg yi sax am na clim. Bëgguñu kenn jàmbat fa tàngoor, bëgguñu kenn jàmbat fa ñàkk sangu, bëgguñu kenn jàmbat fa ñàkk foo tëdd wala foo nelawee. Kër yu mucc ayib lañ leen jox. Ñam yi la tey jii la 13 lay tàmbali ba la 16. Jëlal leen ay toggkat yoo xamante ne ñii dañuy togg bëccëg gi, ñii di togg guddi gi, ak ñi nga xam ñoo yor seen wàllu organisation. Dara du dara doo xamante ni daal fas yéene faa manqué bu soobee Yàlla, incha Allah.
Sëñ bi, fi mu toll nii amoo jot, dama lay bàyyi nga continuer. Jëmm ji kilifa la, waaye ñaankatu Yàlla la. Mbokk yi, kii borom kurus la, borom lasraar la. Mais sëñ Maam Cheikh, nga ut bis boo xamante ni 60 places la, bis bi dañ ko climatisé, nga maye ko, daan ne maa ko def gratuit, kenn du fay Ila Touba.
Waaw, bis bi xam nga tax ñu jël ko, am na ci ñoo xam ne bëgg nañoo màggale mais amuñu paas. Moo tax ñu jëlal leen bis yoo xamante ne bis bu cher la, ni mu amee clim noonu la amee toilette ci biir, ak ay oto yu ndaw yoo xam ne ñooy dar oto yi ba oto yi àgg. Lépp rek ngir màggal suñu Touba gi.
Convoi ngay def.
Convoi la ñuy def ba biir Touba, incha Allah.
Embouteillage ren dina am.
Incha Allah dina am, te yéen lépp di ngeen ko jël te di ngeen ko wane bu soobee Yàlla, incha Allah.
Ok, kon topp leen ñu, ñu àndandoo mbooloo mi dem ca bis. Mais laata loolu, xaaral ma dugg ci biir xuus, xaaral ma dugg xuus. Màggal mooy yëf yi, mbokk yi, màggal mooy mbir mi. Gis nga gaa yaa ngi noonu taxaw di waajal gunge ki nga xamante ni mooy Serigne Mame Cheikh Ndiaye ci jotaay bi nga xamante ni moom la war a def fee ca Touba, muy jotaay Sëñ Touba di màggal. Ku ne xam na ne màggal, ku ko màggal màgg. Kon mbokk yi, yaakaar naa ren xol yëpp dina sedd. Ni mooy Sëñ Mame Cheikh Ndiaye, màggal gi muy def ca Touba tey, ñii dañu war ne Sëñ Touba rek la ñu bëgg, Sëñ Touba rek moo leen neex. Ñii nag ay influenceur lañ. Ki nga xamante ni moom mooy Flash moo dañ koy jox mu sànni ci ay kàddu, wax digganteem ak màggal gi tamit. Ren lan la yëg ba nar a dem Touba?
Waaw, kontaan rek, kontaan, macha Allah. Depuis moo dem dalee dem Touba ba léegi, damay sant Yàlla, parce que ma fay gis loo xam ne saa yi bu fa demee, su may ñibbisi damay ànd ak maanaam wér ak lu bëri daal. Macha Allah, surtout ma dal yi may dal ba ma dalee kër Cheikh Abdou Karim ak ba Yàlla def ba may boole sëñ Maam Cheikh Ndiaye mi nga xam ne kilifa bu mag la, jàppale leen tamit ñun ñu influenceurs yi ci lu bëri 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 bëri, xam ne yàgg nañu ci liggéey te yàgg nañu ci jàppale. Moo tax bu ñu woowee ci bés bi dañuy safara ñëw ànd ak moom, gunge ko fépp fu mu ñu woo, waaw.
Tey boo xoolee ñii ñëpp say nawle lañ, ñii ñëpp say àndandoo lañ, ngeen bokk leen lu ngeen def, ngeen booloo, day wane ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xaar ñaar.
Dëgg la, waaw, mbooloo mooy doole. On est des jeunes te la plupart ci milieu bi te da ngay gis gars yi di concurrence, mais ñu dañoo boole suñu doole liggéeyandoo. Te fekk dëgg la, ñoo bokk milieu, mais ku nekk bokk li ngay def, ku nekk ak ci milieu bi la Yàlla may. Comme man mi nga xam ne damay def ay voix, kii def ay vidéo, kii def lii ak lii ak lii, ñun ñëpp ay benn ay mag ak rakk lañ te àdduna amul.
Ban voix ngay def?
Bon, man voix Ahmed Aïdara, Boubacar Diallo, Mohamed Lamine Ndiaye.
Waaw, mais essayel dara ñamal.
Bismillah, li ci kay day ah ci Magal Touba bi de, ah waaw, ba jeudi incha Allah.
Kon leer na te am na solo. Dégg ngeen Flash moo ko li mu wax. Comme kaay ñëwal, voilà. Yow tamit gis nañ la boobu ba léegi ngay gàddu ci bagage yi. Dafa mel ne fi mu toll nii yëg-yëg nga tàmbali ci màggal.
Non, es bi moom wax dëgg neex Yàlla, ku sa yaram naju noo jàppal ne doo ab murit. Es bi yaram mi dafa war a tàng jër ndax sëñ bee woote te ku ñu war a àndal dafa bokk ci gaayu sëñ bi muy maam Cheikh Ndiaye. Moo tax gaay yi ñoom ñëpp seen yaram dafa war a tàng, gaay yi dañoo war a riiju, ñii di raaju, ñii yëngatu. Ah, gaay yi xam ne ñu ngi ñëw Touba te gaay yi nag nañ xam ne am nañ problème de. Waaw, dal bi moo nar a dàq ci àdduna.
Kon ren bruit dana am, embouteillage.
Bruit dina am, embouteillage dina am, incha.
Ren ngeen àndandoo yéen ñëpp ay jeunes ngeen fii, gisuma fi kenn koo xamante ni mag la, ay xale jëm ci bisub Sëñ Touba bi. Lan ngay conseil jeunes yi nga xamante ni ñoom nga tolloo génération?
Di leen wax ñu def ndànk, juste surtout loolu tali bi nañ def ndànk, daw ndànk. Ah, ñun ñëpp incha Allah dinañ àgg ci jàmm. Donc nañ def ndànk, daw ndànk, àgg ci jàmm ak salaam incha Allah. Loolu rek laa leen di conseillé.
Sëñ Maam Cheikh Ndiaye, sa diggante ak moom, moom mi nga xamante ni moo joxe bis bi.
Waaw, moom day suñu waay, wax dëgg Yàlla, suñu mag la, suñu lépp la, bëgg ñu torop. Ah, ñu doon liggéeyee ak moom, mais teraanga yi ñu sekk yëpp passé na sax liggéey bi. Donc moom fu mu ñu woo dañ koy wuy, bu ñu woowoon fii ba Fuuta dañuy dem. Donc voilà, loolu la quoi, moo tax ñu
Mën nañ xam en tant que influenceur lan ngay def ci TikTok bi comme lu mel nan?
Lu mel bon di kii rek.
Ñamalal gaa yi dara.
Lan laa leen di ñamal? Li ma leen di ñamal mooy képp ku dem Touba ngir Yàlla ba ceebu keccax yi fekk la fa, ñibbil. Loolu laa leen di conseillé.
Loolu leer na. Mais naar bee taxaw, naar bee dama koy gis muy nekk ci TikTok bi moom it di yëngal. Waaw, xam naa du naar mais waaye style naar lay def. Mais tey yaakaar naa laxasaay gi mën na dem Touba.
Waaw, loolu biti la fanaan. Bu ko defee balaa dara xew nee leen jërëjëfe Serigne Touba. Akasa tout court. Parce que Sëñ Touba rek moo tax ñu moo ñu fi mën a dajale ñun ñi ñëpp war a dem màggal yi ànd ak Serigne Mame Cheikh Ndiaye. Kon nag waaw, màggal gi dafa war a neex rupuj puj. Voilà, tout court. Jara sax muy bari.
Mais Touba tamit nekk dëkk boo xamante ni dëkk alxuraan la. Sëriñ bi digle ne bernde. Sëñ Maam Cheikh jënd ay nag yu bëree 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 bëri en tant que jeune, parce que sëñ Maam Cheikh du mag, xale la, jënd ay nag ba pare jël bis ak ay oto def convoi ne Touba la jëm. Tey jeune bu mel noonu bokk Sénégal, est-ce que jotul tamit ñu bëree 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 bëri roy ci moom?
Waaw, gën koo bàyyi xel, gën koo bàyyi xel, parce que sëñ bi moom waaw dafa ñëw woo ci bernde. Nee na lu ko dalee ci ginaar ba ci gëléem. Kon nag yow lépp loo si def rek, waaw Fall, yokkute lay doon. Lu mu si def ren, déwén day da ciy def duubalam. Kon nag Fall, yokkute rek lay doon, barke Serigne Touba.
Tey mën nañoo xam yow lan ngay bégalee Sénégalais yi?
Waaw, nañ dem màggali si jàmm tout court, amul leneen.
Déet, war na mën a gën a neex.
Ah, tout court, amul leneen. Serigne Touba tout court.
Xel yëpp dem ci pël. Ndax buñ nee màggal nag da cee bokk, waaye buñ nee màggal xar da cee bokk, suñ nee màggal gileem. Am na pël boo xamante ni dafa ñëw ba jub Touba, nag ya dee, moom mu ne day xaru. Pël boobu loo koy conseillé?
Waaw, na xaru rek.
Nag yu dee jar na xaru.
Parce que loolu jar na ko.
Nag yu dee.
Du benn, ay nag la de. Su fekkoon benn nag sax da ngay feebar pour xaru, mais ay nag da ngay dee xarul. Waaw, ñu ngi kontaan daal. Man daal xam naa ni musuma dem foofu, mais tey moom dinaa mus a gis Touba. Xam romba laa fa am pour musuma dem Fuuta, mais tey moom dinaa.
Soo dem Touba?
Musuma dem. Romba daal am naa ko. Ah non, du ma fër ko lu kii waa rek ku fa nekk ba ceebu keccax wala ceebu jaga bi fekk la foofu ñu waatal, surtout kii ala jum kii lekk rek lay def. Billaay wallaay, kii bàyyul sombi, bàyyul ananas, bàyyiwul sombi gerte. Day rafali, day rafali. Waaw, ñu ngi kontaan nag si sëñ bi.
Xaw Maam Cheikh Ndiaye.
Sëñ Maam Cheikh Ndiaye, lu mu def ni yombul quoi. Waaw, mu woo ay nit, ay tiktokeur, ay ñu dañuy foo rek, ñun ñëpp bokk ndey ak baay. Mu woo ñu nañu kaay leen ngeen yéeg si oto bi ngeen dem.
Sa page lan la?
Sama page TikTok, Samba Yoro 2.
Samba Yoro 2.
Waaw, borom bàyyil naar bi.
Kon bégal ñu.
Ah.
Ana naar bi?
Naar bi mu ngi fi.
Naar ban pari foot wala ban naar?
Waaw, non, bëgguma wax si kii bi quoi, bëgguma wax affaire bi quoi, kon dama leen di publicité moo tax. Waaw, xam nga rek.
Ok, kon def ci code. Def ci code.
Waaw, code quoi.
Influenceur di tiktokeur, tey màggalu Touba gi di waaj a ñëw, nga ne damay ànd ak sëñ Maam Cheikh Ndiaye dem màggali Touba. Alpha, màggal gi ren dina gën a neex.
Waaw, dina neex parce que fii bari na fii ñu si bari ñoo xam ne ren la ñuy soog a dem Touba. Man du c'est pas la première fois, mais ça va être la deuxième fois may dem Touba ci màggal. Te Maam Cheikh Ndiaye moo ko waral, moo tax ma déplacé wu ñëw bàyyi lépp pour ànd ak moom, parce que dafa am lu ñu digaale woon ak man ak ñun ak moom. Te gor la quoi, donc il faut ñu fay ko bor bi.
Yéen tamit li ngeen def lu rafet la.
Waaw, moom moo jëkkee lu rafet li rek, ñun ñu fekk si ko si. Tey bu ñu neexoon tey ku ne mën nañu soxla woon nañu pour ñu ñëw këram ba pare filmer ñu, jël suñu image partagé ko, te loolu duñ ko nangu. Donc ñun buñ ko accepté lee Maam Cheikh Ndiaye rek, am na lu tax quoi, am na fu ñu jaar. Waaw kay.
Lu rafet la te lu am solo la. Sa page lan la noo def?
Alpha Wade l'officiel. Man yu baax rek, ay conseil rek laay joxe biir TikTok.
Ah bon, sàcc nga?
Non, du ma sàcc de.
Alpha, ngir Yàlla bul dem Touba dem.
Non, bu ko jaree, xam nga tey man aw ma appétit, seulement damay romb lekk rek, lekk ne ma kaay lekk ma. Xam naa nit yi duñ ko gis.
Kon lekk galee lekk.
Lekk bi moom may bëgg a lekk, far Yàlla ma lekk. Xam naa ñoom la duñ si xam dara, waaye Yàlla
baax na. Xam la lan ngay def?
Bon, man influenceuse la, tiktokeuse la en même temps, modèle photo la, maquilleuse.
Ren tamit sëñ Maam Cheikh Ndiaye joxe ab bis, nga war a dugg ca bis ba ànd ak moom màggali Touba.
Waaw, loolu moom mbégte la, franchement kontaan nañ ci trop. Ñu ngi koy remercier aussi, di ko wax ni ko incha Allah lu mu def tamit du ko rëccu, dinañ dem incha Allah màggali. En plus que koo xam te na nga dem mu invité ay tiktokers yëpp, ñun amuñu sa fay, ñu ngi lay remercier bu baax.
Kon daal ren nag ak xar ak ganaar daal dara du doy Touba.
Dara du doy.
Benn rek.
Dara dara lu ñëw ñu cons.
TikTok loo.
Aliana Chou.
Est-ce que doo ñu mosal ci li ngay def dara?
Ah man, est-ce que duñu bàyyi mu sedd rek?
Mosal ñu rek.
Mosal leen, lan ngeen bëgg?
Loo def rek baax na. Loo def baax na.
Foog nga tànn de.
Loo def baax na.
Ma def la. Bon, kunu ñaani mari mu ndaxa sukuñi ngatini lenki kuna iro invité a pour magal ke o sewo moxo siri iro sodo tiktoker nu kusu xiri o wotini a nawari moxo siri o sewo. Voilà, o watele magal nga inchallah on a don lingondi on a yille rini, voilà.
Ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mame Cheikh Ndiaye, tey jotaay bi jotaay bu riche la.
Waaw, asalaamaaleykum sax laay wax, parce que lii yombul, comprendre, parce que yow nga dajale jeunes yi, ndaw ñi nga xamante ni bëgguñu kenn ku dul sëriñ bi, comprendre, yow nga dajale leen, jël sa moyen, jël sa doole def ko si, woowoo kenn jàppale la. Kon kii, comprendre nga, duñ ko dalalul, ñun duñu ay gor. Dëgg la, parce que tiktokeur yi boobu ba léegi, comprendre nga, si moo man gisuma kenn taxaw ne kaay leen jël tiktokeur yi yóbbu leen Touba. Kii tey moom lu mu def daf maa bett. Barke Serigne Touba, foogee mu ko woon.
Yombul, yombul.
Barke Serigne Saliou, yombul.
Dëgg la.
Te gars yi balaa ñuy xam sëñ bi ñu dem ba si kanam. Barke Serigne Touba la ñuy xam sëñ bi.
Borom mbóot la.
Kii ay boroomu mbóot la. Barke Serigne Bamba, te ñun duñu waxantu. Barke Seexul Xadim, gëmuñu kenn.
Xam nga man kan laa ragal? Kuy jëf si yoonu murit. Kooku du ma ko ñemee. Ndax kooku dafa xam li tax muy jëf si yoonu murit. Gis nga, dafa am loo xam ne da nga koy defaral sa bopp balaa ngay yegg fi nga jëm.
Dëgg la.
Kii li mu def nii, sa kaw sa kanam su lu baax. Barke Serigne Bamba, mbégte kontaan, ndax fii ñëpp ñu fi nekk ñëpp ay jeunes nañ, rawatina kilifa yu nu jiite. Ku si mel ni sunu papa Medoune, miin nañ caméra am, miin nañ ko, soxnaam ku baax la, ku ñu jox cër la. Barke Serigne Touba, billaay wallaay taalaax, bëgg nañ mbégte Milo.
Waaw, billaay, initiative bu rafet la, parce que gis nañ ne moom mi ngi jàppale jeunes yi, en même temps étant jeune mi ngi jàppale jeunes yi. Yàlla lu mu ko may muy lan xam-xam bu mu am, mi ngi ciy dimbale jaamu Yàlla yi, ba pare mi ngi jël ci ay kopparam di investir di dimbale jaamu Yàlla yi. Tiktokeur ñun fii gisoo fi mag, ñun ñëpp ay xale lañ, c'est la même génération. Kon moom bu ñu dajalee fii jox ñu biis pour ñu dem màggali, loolu noonu dañ koy rafetlu, di ko ñaanal yokkute yi gën a bëre, di ko ne sëñ bi incha Allah ñun tiktokeur yi ñu ngi sa ginnaaw ba gëj gi fer. Te maa ngi ñaan tamit sama mbokk tiktokeur yëpp ñu jàppale ko, parce que lii initiative bu nice la, parce que c'est une première et tout. Te bu ñaanal Yàlla chaque année muy teg ay biis biis, tiktokeur yi dem incha Allah ci kàttanu Yàlla. Di nuyu seen Pape Médoune nag.
Waaw.
Kenn du yow cum Médoune.
Kooku Zimo séeréer mooy Jamil Gueye.
Ndeysaan, séeréer Jamil Gueye.
Sunu xarit, sunu doomu nday, doomu nday Waly Seck. Dëgg neexul.
Mooy ca bis bi gis nga mbooloo mi ni ñu toll, macha Allah, ñoom ñëpp dem Touba, ñoom ñëpp Dem màggale ànd koog Serigne Mame Cheikh Ndiaye. Bis la maye, bis boo xamante ni 60 places la, dañ ko def climatiseur. Gis nga mbooloo mi ñu ngi noonu di gàddu bagage ya. Jërul yàkkamti, yéen ñëppay dem te ñëpp ñooy am place. Li ko waral bokk na ci bis bi yaatu na te bis bi confort na. Tey képp kuy sénégalais rek, képp kuy jeune, képp kuy ndaw te bàyyi ko Dakar, ñëw nga ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mame Cheikh Ndiaye ci bis bi nga xamante ni moom mooy bisub màggalu. Baa ngi nii nag mbokk yi, bis bi ci biir dafa sedd comme glace. Bis bi dañ ko climatisé. Ku ne xam na ne jamono ji Ndakaaru tàng na, waaye Touba tamit dafa tàng. Moo tax Sëñ Mame Cheikh ne leen du ma leen dugal ci bis boo xamante ni ay ventilateur ak ay yu ñàkk fayda moo fay nekk. Lii bis VIP la, bis climatisé la. Gis nga mbooloo maa ngi noonu di dugg ca bis bi, ñu ngi noonu di dugg di temp tempal ngir waajal màggali Touba. Mbokk yi, Sëñ Touba li mu liggéey, Sëñ Touba la mu daj ci yoonam wi, lii wa tax tey Yàlla séddee na ko ay taalibe yoo xamante ni bu màggal gi ñëwee, màggal gi moo leen di gënal seen jëmmi bopp ji. Gis nga li Sëriñ Mame Cheikh Ndiaye def nii, yaakaar naa ne lii ak cofeel la, waaye lii ak mbëggeel la. Lii day wane ne Yàlla rek moo ko ñor, lii day wane ne moom mi Cheikhul Khadim rek moom mooy li ko ñor, parce que jël ay millions jënd ci nag, jël ay millions jënd ci gileem, jël ay millions jënd ci ay soble, jël ay millions ut ci ay oto ak ay oto yu ndaw, daan ne nañuy dugg ci oto yu ndaw yi, ñii dugg ci biis yi dem Touba te kenn du fay. Yaakaar naa loolu lépp sëñ Mame Cheikh day wane ne cofeel ak lu mu am ci liggéeyal sëñ Touba rek moom moo ko waral. Te mbooloo mi kenn ku ci nekk rek jëflante na ak yow teraanga joo xamante ni tax na nga jàpp ko ba ne ko ren yow laay ci wetu bis bi muy sëñ Mame Cheikh. Mbokk yi, waajaa nga ne li sàcc bi di bañ, kee moo may bis bi, kee moo joxe bis bi, kee moo def teraanga ji nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñëpp a ngi koy rafetlu. Nit ku oyof la, ku modeste la, as gor la, dana jox ko koy xañ, dana teral kum xamul, dana dimbalim noonam, dana maslaa ku ko jikkoom soof. Sëñ Mame Cheikh mën nga koo mag waaye gën ko yombul. Li ko waral mooy jikko yi sëñ Mbàkke Soxna Lo ga la làmboo, muy tabe. Kii buy joxe du xàmmee loxo càmmooñam ak loxo ndeyjooram, day tibb rek di joxe. Mbokk yi, kii jëfkat la, kii jàmbaar la, te kii borom xam-xam la, ñaankatu Yàlla la, waaye borom kurus la. Sëñ Mame Cheikh mii taxaw yàgg na koo jëf ne ma kenn du ko filmer, yàgg na koo def ne ma kenn du ko filmer, mais maa ko ne ren faaw ñu filmer ko, parce que jëf ju baax dañ koy wane ngir am nañu man jëf ju baax te jëfuñu ko. Moo tax boo ko defee ren faaw ñu wane ko. Gis nga xale yaa ngi noonu di dugg ci bis bi. Tey Touba yaakaar naa dara yëngu. Jumeau yaa ngi noonu, waaye jumeau Afia yi nga xamante ni ñoom tamit ci mbirum lislaam bokk na ci li ñuy yëngu ak tuuti chrétien wu àdduna, waaye la ci des lépp lislaam rek daanaka moom la ñuy yëngu. Sëñ Mame Cheikh daal toj na fi. Gis ngeen toogaay bi ni mu yànjee ak toogaay bi ni mu rafetee. Lii lay war ne murit day mbooloo moo xamante ni benn bopp lañ. Fii ci biir bis bi sax am na ñoo xamante ni duñ ay murit, ay tijaan lañ, waaye leen rek moo leen ñor muy màggalu sëñ Touba gi. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Sëñ Mame Cheikh Ndiaye, jëfati nga lu rafet. Sëñ Mame Cheikh Ndiaye, defati nga lu rafet. Sëñ Mame Cheikh Ndiaye, defati nga la nga daan def. Mbaax société la, lislaam a ko jiite, ku bon génn nga ca, waaye bon société la, Iblis a ko jiite, ku baax génn nga ca. Touba gi ak ñëw gi nga ñëw ci bis bi, àndandoo ak sa doom yi, waaye sa rakk yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñëpp dem ci bisu sëñ Touba moo leen ñor.
Asalaamaaleykum, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay. Lii moom sant Yàlla la. Waaw, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant Serigne Touba. Li invitation moo xamante ne moo xam invitation la moo xamante ne macha Allah, dugal la ci bis bu am clim, jox la nga lekk ba suur, bis bu am clim, yóbbu la yow rek ak sa matelas, ñu ngay lekk ak naan rek, jàng Alxuraan, jàng xasaayid ak Alxuraan ba bët set, ba àjjuma ngay soog a ñibbisi. Lii moom waaye dañ ko war a ñaanal, su amoon ñeneen ñu mel ni moom, sant Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi te wér, waaw.
Joon la te moom it nit ku baax la, parce que xam naa seen benn sœur bu baax ku ñuy wax Asou Fall, ku jullite te ku yaarame. Lii jotaay bu rafet.
Waaw, maa ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi. Kontaan nañ ci sanga bi trop, muy Maam Cheikh, ndax lii mu def moom jaayante dëgg la, ndax ku jël sa alal yëpp nga jëme ko ci yoonu lislaam, ndax bésëb sëñ Touba bu màgg bii nga xam ne da cee woo jullit ñëpp, loo xam ne ni ñëpp ñoo ci war a teew, amul tiijaan, murit, laayeen, ñëpp ñëpp a ngi ci biir. Ba muy woo ñëpp la woo, muy loo xam ne ni kontaan nañ ci Maam Cheikh trop, di ko ñaan lu mu man ren bu déwénee Yàlla na gën a yokku.
Ak mbooloo mi ko topp, Yàlla na yokku ba raw. Waaw, kontaan nañ ci moom trop, sant nañ ko, gërëm nañ ko vraiment.
Taalibe yi ñu ngi noonu dugg ci bis bi, nga war leen a ñaanal nag, bàyyi leen ñu continuer, nga topp ci convoi bi ba ila Touba. Waaye jëf ji tamit rafet na lool.
Mboolem koo xamante ni yaa ngi ci bis bi, ñu ngi leen nuyu, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di jégalu baax tàngoor weeg yëpp nag. Waaye yéene ji mooy ñëpp màggal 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 Sëriñ Tuubaa gi, ngeen dem ci demin yi gën a rafet, àgg ci àggin yi gën a rafet. Ñu ngi leen ñaanal bu baax, mboolem luy am ndog suñu borom musal leen ci, ñu dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm. Bisimilah.
Maam Cheikh, bëggoon nañoo xam balaa ngaa ñaan jëf ji, ndax sëñ Maam Cheikh dafa am ñu nekk ci ginnaawam, ay taalibe yu ciy participer.
Waaye lépp liggéey Sëriñ Tuubaa la rek. Sëriñ Tuubaa moom boo koy liggéeyal, yéene ngay defee ak xol, te sëñ bi moom moo lay fayaat loolu noonu, dégg ngeen. Jërë ngeen jëf, bisimilah. Waaw, ak Sëriñ Tuubaa dem ci jàmm, ñëwaat jàmm ci barke Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf. Di départ yoonu jàmm ak salaam, Yàlla nañu yegg ak jàmm ca dëkk bu sell boobee di Touba, màggal dellu si te bu kenn manqué. Bu déwénee Yàlla na nekk junniy kaar ci darajay yonent bi. Ndeysaan, bis baa ngi noonu. Ki maye bis bi xale la, waaye ki ko maye jeune la, waaye ki ko maye borom kurus la, borom lasaraar la. Mbokk yi, jëmm ju mën a ñaan Yàlla moo maye bis bi, muy Serigne Mame Cheikh Ndiaye Diezoune ila Touba. Mbokk yi ñu doon topp duñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.